rice, ñuy dank rice. Ngeen di ñoppati fiche, ñuy ñoppati fiche. Ngeen di suruxal, ñuy suruxal. Ngeen di jël kuddu, ñuy jël kuddu. Ngeen di raxasu, ñuy raxasu. Kon seen ndey yi, ñi naxaatekat yi, yéen complotistes yi, seen ndey yi juruñu ay doom yoo xam ni ngeen màggal leen, ngeen leen di nampal, ñu màgg bugg ñoo nax. Loolu mënul ne, c'est pas possible. Boo leen ko yaakaaree mën ngeen ñoo nax, da ngeen di nax seen bopp. Saa yu ngeen yónnee Adji Sarr ay audio yoo xam ne amul benn waxtaan, day toog nii rek, ngeen yóbbu ko studio muy dul di diwoo, wala ngeen tegal ko dictaphone muy dul di diwoo. Saa yu fi puubee, ñu ne ko aji, mu ne ah, ñu ne kaay buub say puub, kaay, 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 kaay buub say puub te yóbbaale. Donc bu fekkoon Adji Sarr day wax rek ñu koy gëm, kon gëm nañ ko bu yàgg. Ñun gëmuñu Adji Sarr, gëmuñu bàyyi Adji Sarr, gëmuñu yaayi Adji Sarr, gëmuñu ku wër Adji Sarr. Ñëpp ay duulkat lañ, ñëpp ay forniqueur lañ, fornicateur lañ, ñoom ñëpp ay traître lañ, ñoom ñëpp ay imbécile lañ, ñoom ñëpp ay xaj lañ. Donc encore une fois, lu ma leen waxoon démb rek, maa ngi koy wax Khoureychi Thiam le basketteur. Ba ñu déggantee, nee naa ko suba, mu ne ma waaw, ma ne ko rassemblement bi, préfet bi da koy refuser. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waaw. Khoureychi Thiam, allez le demander, le basketteur Khoureychi Thiam. Démb on a parlé longtemps et longuement. Nee naa ko préfet day refuser li nga xam ni moom mooy marche bi bu Ousmane Sonko. Te dama ne fii 2024 Ousmane Sonko du fi organiser dara publiquement, préfet bi nangu ko. C'est dans le contrat. Préfet bi lépp, bu dee man la maa bëgg a def marche, da koy nangu. Bu fekkee ni kii la moo bëgg a def marche, da koy nangu. Lépp lu Ousmane Sonko nekk wala groupement wu Ousmane Sonko wala parti Ousmane Sonko, dañ ne ba 2024 doo leen organiser. Moo tax démb nee naa Khoureychi Thiam, mu naan ñi ngi préparé sañu marche bi, naa ma ne ko dara du fa am. Mu ne ah, ma ne ko dara, préfet bi da koy refuser. J'ai cité son nom te noonu la demee. Ba ma yeewoo jëm a gis ni ñu bind préfet bi refusé na ko. Donc lu ma ko wax ci, mu ne ma mais Mollah, kon yow maa ngi doo gëm li nga wax, seule la lutte libère. Ma ne ko seule la lutte libère. L'affaire Ousmane Sonko du ay caaxaan. Ñoom Ousmane Sonko, xoola, inéligible nañ ko ba pare. Maanaam Ousmane Sonko du dem ci élection, ñoom loolu la ñu wax. Loolu ñoom pare nañ ci. Peuple bi ñoo war a jóg wane ni loolu du fi amee. Mais ñoom maanaam seen calcul, ñoom pare nañ, Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Ñoom loolu lañ wax, loolu lañ wax, pare nañ ci. Léegi nag Macky Sall, comme ni mu leen di waxee rek, débrouille-toi, noonu la wax Oumar Maham Diallo, débrouille-toi, fais tout à ce que ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Loolu kese la. Léegi nag damay wax ay wax yoo xam ni les gens viennent me dire: waaye mais yow doo nit, yow lan moo tax nga xam lii, non nangam nangam nga xam lii. C'est des choses yoo xam ni laajul sax calcul, c'est facile. Ousmane Sonko ba 2024, je le dis haut et fort, lépp lu mu bëgg a organiser te mu nekk ci wala partem, dañ koy refuser. Loo xam ne public la ci mbedd yi, maanaam ay marche wala ay rassemblement, ma ne préfet da koy rejeter. Suba dinañ gis, ngeen gis ñu barricade encore, même chose. Peuple bi, tant que jóguñu, ni ñuy def Ousmane Sonko noonu lañ koy def. Suba ils vont barricader la maison de Ousmane Sonko fajar mooy càppantati, teg fa ay gris, ay barrière policière, fees fa tepp nii. Ousmane Sonko bu bëggee julli ji sax du mën a julli ji. Defoon nañ ko ko, c'est pas la première fois. Chaque vendredi, saa yu Ousmane Sonko waxee vendredi, ñu dem wër këram, barricade ko, teg fa ay barrière policière, taxaw, mu bëgg a julli ji, ñu delloo ko. Même scénario. Et le peuple est là di xool, di xool, di xool, di xool injustice bi ñu leen koy teg, ñuy xool, ñu koy teg Ousmane Sonko, ñuy xool, ñuy négocier seen liberté, ñuy na waxaale seen liberté, ñuy naxasaale seen liberté, ñu toog di xool avec des yeux plein de yu fees dell ak ay rongañ. Ñu toog di xool, di xool, ñu jàpp Ousmane Sonko, di ko néewal doole, di ko toroxal ba mu ne tott, di ko tëj biir këram ne du génn, du julli ji. Te noonu lay ñëw après, gars yi lamenté wu, mu jeex, ñu ñibbi seen kër yi. Macky Sall di réussir li muy bëgg saa su ne. Ousmane Sonko gëj na woote ci mbedd yi, gëj na woote à part les concerts de casserole, gëj na maanaam droit constitutionnel bi nga xam ne mooy les marches, Ousmane Sonko gëj na ko am. Et le peuple sénégalais ñoo war a libérer Ousmane Sonko ci li fi ñu ko tëj, parce que marche wala rassemblement droit constitutionnel la. May nañ ma ko man, bu ma ko bëggee def dañ ma koy nangul, boo ko bëggee def dañ ko, mais bu dee Ousmane Sonko duñ ko ko nangul. Nangu nañ passeport am, nangu nañ ko droit de constitutionnel bi nga xam ne mooy marche wala rassemblement. Mais kooku lan la amati? Lan la amati?
Mais dites-moi bien, lan la Ousmane Sonko amati? Mais moom it dañ ko tëj di. Gars yi dañoo xamul lan mooy tëj. Dañ lay tëj ci kaso wala ñu tëj la ci mbedd mi. Mais Ousmane Sonko dañ koo tëj di. Bu bëggee marche, ñu ne du fi am. Bu bëggee rassembler, ñu ne du fi amati. Bu bëggee voyager, ñu ne doo fi voyager. Mais dañ ko tëj di. Moom dañ ko tëj carrément. Xaw ma gars yi xam nañ ko, xaw ma ils sont pas conscients, mais moom Ousmane Sonko dañ ko tëj. Amul liberté, amul liberté. Bu ñu nax seen xel yi, dañ ko tëj. Ñu Macky Sall moom mun na génn def 1000 rassemblement, dem Tamba, dem Diourbel, dem fu ko neex, dajale des centaines de milliers de personnes, mais Ousmane Sonko moom munu ko. Kon Ousmane Sonko mi ngi subir une injustice extraordinaire, extraordinaire, comme ni ko Pape Alé Niang di subir. Gis ngeen li nga xam ni moom lañ sosal, taqal ko ay doomu aadama, wax leen ne ñoom ñooy force spéciale. Loolu lépp ci ay marche la woon, te marche boobu tam aboutirul. Léegi suba dañuy seetaanaat encore même chose, ñu ñëw barricade buntu kër Ousmane Sonko, dictature, mu bëgg a génn, ñu ne ko doo julli, tëjaat ko biir këram, tere ko ba tere ko julli. Ñu ne dëkk jullit la, ñu tere ko ba tere ko julli. Ñu ne dëkk religion la, ñu tere ko ba tere ko ay pratiques religieuses am. Yooyu tubaab bi ñoo ko doon def, ñoom Serigne Touba yooyu. Te Serigne Touba sax dafa défier woon tubaab bi pour mun a def ay pratiques religieuses am. Mais ay policiers kese, du ñuy tubaab de, policier Sénégal kese di tere nit pour mu dem julli ji jumaa, di tere nit pour mu génn buntu këram, di tere nit pour mu génn koñam, di tere nit pour mu marche, di tere nit pour mu rassembler wu. Peuple bi ne tak toog, te ku ci wëlbatiku ne la fii dëkku jullit la. Te ab ku soi-disant jullit moom mooy xañ moroomu jullitam pour mu dem julli ji ajuma. Et vous allez voir demain encore, ils vont barricader la maison de Ousmane Sonko, feesal fa dal ak ay policiers, wàcce fa seen armement, jàpp ko, du ko tëjee ko du. Mais il ne peut pas voyager, il ne peut pas prier, il ne peut pas rassembler, il ne peut pas faire une marche, dara, dara. Le Ousmane Sonko moom, comment il est libre? Qui peut m'expliquer comment Ousmane Sonko est libre? Droit am yëpp lañu nangu: le droit de voyager, le droit d'être libre, le droit de faire une marche, le droit de faire un rassemblement, hein, dans la paix. Même loolu munu ko. Ousmane Sonko lan la am? Amul dara, lépp lañ ko xañ. Et le peuple est là, mais seule la lutte libère. Waxoon naa ko démb Khoureychi Thiam, le basketteur international, nee naa ko seule la lutte libère. Nee naa ko Ousmane Sonko suba marche du am, rassemblement du am. Te nii laa ko xamee. Du ma sëriñ, yoru may petaaw, te lu ma la wax nga gis ko. Il faut ngeen nekk au même pied d'égalité avec le gouvernement sénégalais ci nit ñi seen pensée, ci seeni pexe, seeni pexe. Waxoon naa leen ne Ousmane Sonko bés bu demee, bés bu demee, bés boo leen sàgganee comme ni ngeen di faral di sàgganee, bés bu demee ci procès boobu, maa la waat ci darajay Seydina Mohamed, comme ni ma ko waxee laa koy waxaat. Avant Ousmane Sonko di ko wax, man la bu demee dinañ ko dóor sursis, yàq casier judiciaire am, dem ci élection yi. Waxoon naa leen ko. Am ñu fi taxawoon naan waaw, non, loolu day yomb de. Moo laa ba ma tot leen ne lan moo yomb? Lépp luñ ko teg yu yomb la, te ñu ngi ko ko teg, te ba léegi teggilewuñ ko ko, te yéen yi ngeen taxaw di ko xool. Ousmane Sonko ñëw, même chose démb, wax leen ko ne leen da ngeen foog ni ay liberté provisoire, da ngeen foog ni buñ defee jugement bi ñu dóor ma sursis ay non, buñ ko dóoree mun naa bañ a dem, mun naa inéligible, mun naa inéligible. Te ni ma ko waxee woon avant la Ousmane Sonko ñëw démb wax leen ko, ba léegi seetaanaguma ko, seetaanaguma le discours d'Ousmane Sonko d'hier et d'aujourd'hui. Gis naa ci tey, mais hier seetaanuma ko. C'est les gens qui ont regardé ñoo ñëwaat na ma: Mollah, la nga waxoon yónnee ma ko, la nga waxoon noonu la demee. Yaa ngi fàttali ba ngay wax live ba naan Ousmane Sonko bés bu demee ci procès bi nañ ko dóor sursis, te buñ ko ko dóoree dañuy def yàq casier judiciaire am, ba gars yi di la tontu naan la woy loolu dafay yomb. Ma ne ko waaw. Mu ne ma loolu la Ousmane Sonko répété la même chose ci live am d'hier bi. Hier lañ ma ko envoyé, mais ma ne ko ah bon? Mu ne waaw, mais man déglooguma ko. Tey déglu naa tuuti, naa tegaat audio bi. Tey déglu naa tuuti ñuy wax ay étudiants ay nag. Bu doon man la, du ma wutal benn étudiant. Bu doon man la, du ma wutal. Gis nga lu ñu ma waxul. Ousmane Sonko doit faire beaucoup attention. Ousmane Sonko, opération rëbb dëmm la ko nguur gi di def.
Ousmane Sonko, il faut mu faire beaucoup attention, mu bañ a topp ci fantasme yenn étudiants yi politicards yooyu nga xam ne université dafa yàgg bëgg politique, étudiants yi dafa yàgg, dañoo yàgg nekk ci politique. Mu faire beaucoup attention, moom ak Barthélémy Dias, moom ak Barthélémy Dias, il faut qu'il fasse beaucoup attention. Gars yi ñu ngi leen topp. Gis nga, bu fekkee ni mairie bi nanguwul nga jël xaalisu mairie bi naan da nga koy louer, di leen ci wéyal ay appartement ak i chambre, n'est-ce pas? Yenn étudiants yi nga xam ne ñeneen ñi anañu, lan moo tax ñeneen ñi rek di bénéficier wu, ñeneen duñ bénéficier wu? Lan moo tax loolu ngay jël loolu xaalisu mairie ba di ko ci def? Parce que alxuraan, gars yi dinañ la yónnee, yow Ousmane Sonko, gars yi dinañ la yónnee IGE, dinañ la yónnee OFNAC. Lu leer laa lay waxal nag. Ay ñoom Balde ñooñu, ils étaient en parfaite cohésion ak le gouvernement. Loolu moo tax. Mais gis nga, bés boo jëlee xaalisu mairie bi, yow Ousmane Sonko, nan da nga ciy wut pour bégal yenn étudiants politiciens yi xaj ku ci mbow mbow yooyu, nan da nga leen di wutal appartement wala chambre, dinañ la Macky Sall moo la gën a guy bu mag la, ñu la gën a ponkal la fi doon wàcce. Gis nga nu mu def Khalifa Sall ak keneen ak keneen. Buñ lay rëbb da ngay moytu dëmm yi, buñ la toppee da ngay moytu. Boo amee ay noon da ngay muslu. Même dëmm, buñ ne dëmm am na sax, booy génn sa kër da ngay dóor ay yenn saar da ngay.